Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi ñëw ba tey ci cheikhu kamil ak ni ñu koy tànnee ak jikko yi nekk ci moom, dégg nga, ak ñi nga xamante ne ñenn ci ñoom dañ koy matee ba noppi ñu ëlbati ko nëbbatu ci biir nit ñi, dégg nga, ndax lenn ci nitu ami dañoo sax ci mooy Yàlla, dañoo sax ci njubadi te bëgguñ kenn ku leen jubbanti. Ba tey ci loolu la ñuy continuer. Mu ne walladi yajibu ala al muridi fi xaqihi an laa yulqiya nafsahu ilayhi xata yataarrafa tawaasura axbaarihi min athiqaati alwaaridina alayhi. Cheikh Tidiane mu ne li war ci taalibe bi, li war ci murid bi ci xaqam, mu ne bul jël boppam, bu mu jël boppam moom taalibe bi mu sànni ko, yaa ngi dégg, maanaa ci n'importe où, dégg nga, lu dul ne dafa xam, dégg nga, xam gu wér wala ay xibaar yu wér ci melo, dégg nga, yoo xamante ne ñu ngi koy nettalil, dégg nga, ci nettalikat yi, dégg nga, melo yu wér yoo xamante ne nettali nañ ko ci sëriñ bi nga xam ne mu ngi koy jox boppam, dégg nga, wala ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk ak sëriñ bi di wax ci moom wax yu rafet, yaa ngi dégg, di wax ci ñoom itam melo yoo xamante ne yu nit ñi di bàyyi xel la, dégg nga. Mu ne fa in zaharat sifatul maarufa alayhi falyasxabu wa illa fala. Mu ne waxtu woo xamante ne nag feeñ na ci sëriñ bi melo yooyu ñuy nettali ci moom, dégg nga, mu ne te ñu xam ko ci moom itam, mu ne demal nga ànd ak boobu sëriñ. Mu ne lu dul loolu rek bul ànd ak beneen, maanaam bul ànd ak moom, dégg nga. Mu ne man raamal wusula ila cheikhi fi hada al waqti walam yajid xiilatan fi maarifatihi. Mu ne képp koo xam ne nag njortu nga wala yaakaar nga nga àgg ci sëriñ ci waxtu bii nii te amoo pexe booy xamee sëriñ bi nga àgg ci moom, bi nga war a àgg ci moom, ndax critères yi ñu lay jox gisoo ko ci sëriñ bi nga war a àgg ci moom. Mu ne wa xaafa min al wuqu'i fi xabaa'ilil kaadibina fa alayhi bi tawajjuhi ilallahi bi sidqi laazimin. Mu ne ba noppi nga ragal nga daal di maanaa fenkat yi mbaal la, noonu la ko waxee ci wax ji, ñu baal ma. Mu ne fenkat yi mbaal la, nga ragal fenkat yi mbaal la. Mu ne fa alayhi, war na ci yow, bi tawajjuhi ilallahi, nga jublu ci Yàlla, dégg nga, bi sidqi laazimin, maanaa ci dëggu goo xamante ne danga ciy sax, dégg nga. Yàlla boo ciy jëm da ngay dëggu. Lii nag am na ci benn xissa boo xam ne benn waay la woon boo xam ne dafa jóg mu dégg benn wali Yàlla ca Qahira ca Égypte. Wali Yàlla bi mu ngi tudd Ali. Mu ne moom dafa bëgg a àgg ci Yàlla, te wali Yàlla bi muy dégg, wali Yàlla boobu daal mën na ko àggale ci Yàlla, ndax dégg na ci moom jikko yoo xamante ne jikko yu ko doy la. Nga xam ne wali Yàlla yi kon dafa am ay jikko yu ñu leen di waxal yoo xam ne boo ko déggee ci ñoom mu nekk dëgg, te ñi koy wax itam nit ñu dëggu lañ rek, demal nga jàpp ci ñoom. Ah, mu jóg di dem, dégg nga, ci wali Yàlla boobu mu ngi tudd Ali. Bi mu ñëwee ba dugg ci biir dëkk bi, mu daje foofu ak benn jardinier. Mu ne ko man de dafa am ci benn wali Yàlla bu ma jëm, wali Yàlla boo xam ne daal dama bëgg mu àggale ma ci Yàlla. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Aliyu. Jardinier bi ne ko man la. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw, man la. Mu ne ko ah, man de àgg ci Yàlla moom laa bëggoon. Mu ne ko àgg ci Yàlla rek? Mu ne ko waaw. Jardinier bi ne ko ci condition nag, dégg nga, mooy nga may arrosel sama tool bi. Mu ne ko loolu kese? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko acca bismillah. Jardinier bi jël ko dugal ko ci toolam bi di ko arrosé loo, muy arrosé rek, muy arrosé rek. Benn bis nag jardinier bi jox ko ne ko del sikar.
Yaa basalu, yaa basalu. Moom itam mu jàpp ci rek di sikkar yaa basalu. Te boo xoolee yaa basalu mooy firi soble, basalu moo firi soble ci arab. Chaque jour bu xëyee sikkar yaa basalu lu bare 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 bare, dégg nga. Bu gontee sikkar yaa basalu lu bare bare bare, guddi balaa muy nelaw mu sikkar yaa basalu lu bare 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 bare. Waaye li ma ci gën a yéem nag mooy boo xisaabee basalu 92 la lay jox, te 92 mooy Muhammad. Kon waa ji ndeke li muy zikkar yépp yaa Muhammad lay zikkar. Jardinier bi mu ngi yaakaar ne mu ngi koy nax parce que yaa basalu la ko sikkarloo mooy yaa soble, te fekk moom mu ngi sikkar yaa Muhammad baatiniyan. Affaire bu doy waar. Mu dem ba wali Yàlla bi nga xam ne moo nekkoon ca dëkk ba tudd Ali war a génn àddina. Ca njëlbeen wali Yàlla yooyu noonu suñ daan génn àddina dañuy dajale seen mbooloo ñu wax ki leen di donn. Loolu bi mu amee mbooloo mi dajee ñu laaj ko, léegi yow kan moo la war a donn? Mu ne leen man ki may donn nekkul ci seen biir, ki may donn moo nga ca ginnaaw dëkk ba ca tool ya mu ngi arrosé, kooku mooy ki may donn. Allahu akbar. Foofu nag lan moo donnloo waa jooju noonu wali Yàlla bi? Pas-pas moo ko donnloo. Moo tax booy dem itam ay jamono ci sëriñ na la pas-pas yóbbu. Moom la Baay radiyallahu anhu di wax ne walaw i'taqadta ala xajarin la nafaat. Sa pas-pas bu dëgëree même bu dee ci xeer dina la jëriñ. Kon sëriñ itam booy ànd ak moom ay jamono bul xool ci moom yenn jikko yi, waaye xool ci moom Yàlla bi nga xam ne moom nga jëm ci moom. Gis nga waa ji mu nekk ci tool bi rek di zikkar yaa basalu, yaa basalu, yaa basalu, yaa basalu, ba keroog bi wali Yàlla boobu ñuy wax Ali ca Qahira génne àddina, jour ba mu génne àddina, keroog la waa ji nekkoon ca tool ya di roose, keroog la fannaaw ci Yàlla, keroog la doon maqaama wali Yàlla boobu noonu nekkoon ci Qahira, biir Qahira. Keroog la ko Yàlla def wali yu maksuuf, keroog la xam ne ndeke jardinier bii doon wax ne moom mooy sëriñ bi duut mooy sëriñ bi, sëriñ bi mu ngi nekkoon ci biir dëkk bi. Keroog la xam ne ndeke même jardinier bi dafay màndi, radiyallahu anhu. Waaye terewut jot na maqaamaam. Kon pas-pas moo ko yéegee woon bam jot maqaamaam boobu noonu, moom wali Yàlla boobu noonu, nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne képp koo xam ne ragal nga nag fenkat yi mbaal la, yaa ngi dégg, mu ne na nga dëggu, fa alayhi bi tawajjuhi ilallahi bi sidqi laazimin, na nga dëggu bi sidqin laazimin, na nga dëggu jublu Yàlla rek nag, waaye ànd ak dëggu boo xamante ne dafay sax. Waaye hiyaashi ilayhi bi qalbi daaim, nga jël sa xol bi nga gëlëm loo ko ci sëriñ boobu noonu, yaa ngi dégg, ngëlmade boo xamante ne dafay sax. Boo àndeek sa sëriñ da nga jël sa xol bi nga jox ko, nga gëlëm ci moom. Loolu nag mu nekk lu jafe jamono tey jii. Bëri na ñuy ànd ak sëriñ joxuñ seen xol yi, loolu moom dëgg la. Waaw, bëri na ñu ànd ak sëriñ joxuñ seen xol yi, dañuy ànd rek ànduk làmmeñ comme ni ko Baye Cheikh Fejoor di ko waxee rek, waaye dëgg-dëgg joxe seen bopp moom des na moom. Waaw, man ak keneen ak keneen a ci yem, dégg nga. Loolu nag du loolu la Cheikh Tidiane digle. Mu ne Cheikh Tidiane dafa wax ne boo ànd ak sëriñ sa xol bi na nga ko gëlëm loo ci sëriñ boobu noonu. Waaw, mu na nekk nag lu sax. Wa dawaami tadarru'i ilallahi taala, mu ne na nga sax torox lu jëm ci Yàlla. Wal ibtihaali ilayhi, nga suufeel sa bopp. Fil kashfi lahu an cheikh il wasil alladi yuxrijuhu min hadihi al ghumma, nga torox lu jëm ci Yàlla ngir bëgg nag ku la uññartil, ku la génnee, ku la xettali ci sëriñ boo xamante ne sëriñ bu àgg la ci Yàlla, sëriñ boo xamante ne itam boo àggee ci moom dina la génnee ci jafe-jafe yi nga nekk, te jafe-jafe yi moom mooy kiiraay. Waaw, na nga dëggu nga sax ci loolu noonu. Mu ne waan yadullahu alayhi, nga dëggu itam ci Yàlla ne Yàlla dina la tegtal sëriñ boobu noonu. Mu ne wa an yuwaffiqahu li imtisaali amrihi, mu ne Yàlla dëppale la ci jëfe ndigalam, xataa yaqaa fi garaqi fi lujaji baxrihi, mu ne ba ni ngay àggee ci labak, dégg nga, gannax ak géejam, yaa ngi dégg. Mu ne falaa xiilata lahu illa hada, mu ne su boobaa amoo benn pexe lu dul loolu, dégg nga, amoo benn pexe lu dul loolu, lu dul boobu jubluwaay. Mu ne wa akbaru min dalik wa awla wa anfau wa ablagu fi lwusuli ila al muraadi, mu ne loolu mooy li gën a màgg ci, maanaam mooy li gën a màgg ci loolu. Mu ne loolu mooy li gën a méngoo, mu ne mooy li gën a am njëriñ itam, mooy li gën a mat, yaa ngi dégg, ci àgg ci sa càkkutéef.
Maanaam bu fekkee ne yaa ngi bëgg a àgg ci Yàlla, na nga dëggu dëggu gu dëggu goo xamante ne itam Yàlla rek nga soxla, Yàlla rek nga jublu, nga jël sa bopp nga jébbal Yàlla, nga jël sa xol bi, dégg nga, labal ko, gëlëmloo ko ci sëriñ boobu noonu nga xamante ne, dégg nga, moom nga bëgg a àgg ci moom, nga gëlëmloo ko ci Yàlla, Yàlla mi nga bëgg a àgg ci moom, dégg nga. Su ko defee nag, boo defee loolu, mu ne da nga gis ne loolu mooy li gën a màgg, loolu mooy li gën a yey, li la gën a méngoo, mooy li lay gën a jëriñ, loolu mooy li gën a mat itam ci àgg ci dëgg-dëgg sa càkkuteef. Waaw, mu ne wa arfau liman lam yajid xiilata fi l usuri ala cheikh il kaamil. Mu ne loolu itam dina yëkkati ñeel koo xamante ne amul benn pexe ngir mën a gis sëriñ bu mat, dégg nga. Bu fekkente ne dem nga ba amatoo yaakaar pour mën a gis sëriñ bu mat, na nga dëggu dëggu goo xamante ne da nga ciy sax, waaye nga jëm ci Yàlla ba noppi. Istigraqu ma yutiqu alayhi min al awqaati fi kathrati salaati ala nabi. Soo demee ba mënoo gis sëriñ boobu noonu, mu ne na nga dëggu ci nga lab ci lépp kéem loo mën rek, yaa ngi dégg, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa waxtu yi. Jëlal sa waxtu yépp labal ko ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Waaye bi ta'addubin wal xuduur yi, mu ne na nga ànd ak teggin te na nga teewlu. Gis nga lii la Baay waxoon ca Ruuhul Adab, dégg nga, ta'addubun fi zahiri wal baatini bihi yuraqal mar'u lil mawatini. Na nga am teggin ci zahir ak ci baatin, ndax ci loolu la ñuy yéegee taalibe bi ci pay Yàlla bi. Waxtu woo toogee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, na nga am teggin ak yar, waaye na ngay teewlu itam, ta'addubun fi zahir wal baatin, dégg nga. Ba noppi itam wal xuduuri, na ngay teewlu, waaye ngay wird, sa xel mi fu nekk nga ko yóbbu. Loolu moo tax suufi bi bakkan bi du gaaw a dee, parce que teewlu wut, yaa ngi dégg, kon mu ngi sikar, te zikaram yi muy def yépp, yaa ngi dégg, mu ngi ko jaxase ak leneen. Mu ne wa tawahumil qalbi annahu jalisun bayna yaday sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sa xol bi itam na nga koy def yitte ne yaa ngi toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yusalla alayhi, yaa ngi julli ci moom. Wal yu daawim ala dalik, mu ne na nga sax ci loolu. Fa inna man daawama ala hada, mu ne képp koo xam ne sax nga ci loolu, wa kaana ihtimaamuhu bil wusuli ila llahi taala, mu ne sa yitte nekk àgg ci Yàlla rek, dégg nga, ka ihtimaami damaani bil maa'i, comme ni ki nga xamee ne ku mar ndox yitteem yépp dafay nekk ci ndox, mu ne yow itam sa yitte nekkee noonu ci àgg ci Yàlla. Mu ne axada allahu bi yadihi wa jazabahu ilayhi. Mu ne su boobaa rek da ngay gis Yàlla dafay jël sa loxo, dafay téye sa loxo, mu xëcc la jëme la ci moom, jëme la ci boppam. Imma an yuqayyada lahu subhanahu cheikhan kaamilan waasilan, dégg nga, yaxudu bi yaddi, wala Yàlla womatal la, dégg nga, tënkal la, yaa ngi dégg, subhanahu wa taala, sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat bu àgg ci Yàlla, mu jël la ci sa loxo, mu àggale la ci Yàlla. Wa imma an yuqayyada lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yurabbihi. Mu ne wala Yàlla tàggatal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg, ruuxaaniyatu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, moom moo la yaral boppam, yurabbihi, mu yaral la boppam. Wa imma an yaftaxa lahu baabal wusuli wa rafiul hujubi bi sababi mulazamatihi li salaati ala habibi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala Yàlla ubbil la buntu àgg ci Yàlla, Yàlla dindil la kiiraay yi sa diggante ak moom. Mu ne lan mooy sabab bi? Mu ne sabab bi mooy taqoo bi nga taqoo di julli ci soppeem bi moom Yàlla subhanahu wa taala, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga jàng ci ne ndeke képp ku taqoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, faw di nga àgg ci Yàlla. Soit ñu boole la ak sëriñ bu mat mu àggal la ci Yàlla, wala Yàlla dindi la kiiraay nga àgg ci moom, mu xëcc la, jazbu la, xëcc la, indi la ci boppam nga àgg ci moom, wala Yàlla boole la ak sëriñ bu àgg ci Yàlla mu àggale la ci Yàlla. Faw yooyu moom dina am. Mu ne fa innaha a'zamul wasail ila llahi taala, dégg nga, fil wusuli ilayhi. Mu ne ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasila bi gën a mag ci wasila yi. Boo demee ba nangootoo wut benn sëriñ, wóolatoo kenn, mu ne wasila bi gën a mag mooy nga toog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, nga jublu ci nam àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne su boobaa rek di nga àgg ci Yàlla, dégg nga. Mu ne wa ma laazamaha ahadun qattun fi talabil wusuli ila llahi taala fa xaaba xattun. Mu ne amul kenn koo xam ne di nga sax ci loolu, kenn nag ku mu mën a doon nga sax ci loolu, ngay sàkku àgg ci Yàlla subhanahu wa taala, nga sànku. Mu ne doo sànku mukk mukk benn yoon. Képp ku taqoo ci loolu noonu doo sànku benn yoon, da ngay àgg ci Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Ñu bàyyi ci xel.
Cheikh Tidiane nag am na feneen fu mu wax ne mu ne waaye am na mbir moo xamante ne moo ci laxasu ci loolu. Mu ne parce que bu fekkee ne yaa ngi taqoo di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem bañ yéegee la ci maqaama boo xamante ne, dégg nga, yow xàmmewoo maqaama bi te mënoo régler sa bopp. Mu ne su boobaa nag mën nga ñàkkaa jëriñ sa bopp, nit ñi itam mën nañ laa ñàkkaa jëriñoo. Te li la ko yóbbee mooy ñàkk a wut sëriñ boo xamante ne moo lay tegtal yoon bi. Mun na am boo amee sëriñ bu lay tegtal yoon bi, dégg nga, di nga di boo demee ba àgg ci boobu maqaama wala ci yooyu xaalaat, moom dina la dimbale ba nga mën a génn foofu noonu, dégg nga. Kon loolu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngale na ko. Biñ ko laajee ndax Cheikh, ndax kii Abdullah Ould Haj moo la tarbiya, mu ne déedéet, tarbiya wut ma de, waaye dimbale na ma nag. Mu ne dimbale na ma, dimbale na ma ci xaqaa'iq yu bare bare, dimbale na ma, dégg nga. Loolu yëpp lu mu jàngale mooy nit ki dina tollu ay jamono ci wilaaya foo xam ne il faut nga am ku la dimbale rek ngir nga mën a jëriñoo sa bopp, nga mën a jëriñee itam. Yaa ngi dégg, loolu moo tax Sufiyanke di wax ne fa man laa lahu cheikhun fa cheytaane cheikhahu, képp ku amul sëriñ, dégg nga, seytaane moom moo nekk sa sëriñ. Mu ne wa amma su'aalu an ixtiyaari cheikhi wa wazni afaalihi wa ahwaalihi fala yasihu. Cheikh Tidiane mu ne amma nag tànn sëriñ, yaa ngi dégg, mu ne amma tànn sëriñ, dégg nga, mu ne wala ngay peser ay jëfam ak ay xaalam, mu ne loolu moom fala yasihu, du wër, loolu moom mënta wér. Lu tax mënta wér? Mu ne wa mattaba ahadun dhalik fa aflahu qattun. Mu ne amul kenn koo xam ne di nga topp loolu nga texe, waaw, maanaam nga réussir ci abadan. Maanaam booy wut sëriñ nga dem di ko wut ci ay jikko yu rafet, dégg nga, wala nga koy wut ngay peser ay jëfam, mu ne loolu boo ko defee doo réussir. Lu tax doo réussir? Mu ne li anna dhalika mighlaqu li abwabillahi taala. Mu ne parce que loolu tëjëk buntu pi Yàlla bi la, dégg nga. Mu ne fa inna man arada dhalik wattabaahu fi jamii al xalqi araahu llahu taala sifatu naqsi fi kulli maxluqin. Mu ne képp ku nam ma def loolu, nga topp mbindeefu Yàlla yi di leen vérifier kenn par kenn, kenn par kenn, nga leen di vérifier, seet seen jikko, kan nga ci mën a jàpp sëriñ. Mu ne loolu soo ko defee, mu ne Yàlla dina la won wàññeeku wàññeeku ci mbindeefam yi, da nga xam ne mbindeefu Yàlla yi matuñu, fi kulli maxluqin, ci bépp mbindeef. Fala yatma inna li ahadin, amul kenn ku war a yaakaar ne mat nga ci mbindeef yi, loolu amut. Waaw, lu dul yonent yi, yonent yi rek ñoom ñooy ay maasum, xataa ñoom sax xéefar yi dañooy gis ñoom matadi. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Su ko defee guddal naa audio yi, dinaa tënk fii nii, waaye dinaa ko tënkee waxu Seydi Ahmad Sukayrij ci téereem buñ tuddee Yawaaqitil Maani, dégg nga, fi madhabi Cheikh Tijaani. Mu ne amma ixtiyaaru saairi shuyuuxi laysa yasihu min dawi rusuuxi. Mu ne amma tànneef, dégg nga, ci mboolem sëriñ si, mu ne loolu mënta nekk lu wér. Mu ne wérut ci borom xam-xamu rusuux ñi dem ba àgg ci reenu xam-xam, mu ne ñooñu wéraluñ ko. Maanaam sëriñ duñ ko tànn yenn tànn yi de. Waaw, parce que képp koo nar a tànn di ko liññati, bu yàggee rek nga gis ci moom ayiba. Moo tax mu ne li anna gayril anbiya bi naqsi baynal wara yuusafu kullu shaxsin. Mu ne ndax keneen ku dul yonantu, keneen ku dul yonantu yi rek am nga wàññeeku wàññeeku ci biir mbindeef yi. Waaw, képp kuy nit nag am nga wàññeeku wàññeeku. Sëriñ boo fi topp, boo ko toppee rek nga gis ci moom jikko bu tax nga ne kii daal doyatut ma, wala kii ko doyadi la, dégg nga. Loolu ñu bàyyi ci xel. Su ko defee maa ngi tënk foofu noonu. Yal na Yàlla defal ñu njub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وقاتم سلك رسل قدما مقدما.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.